Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ngi nuyu ñëpp. Man la Sylvestine Mendy, coordonnatrice nationale mouvement Africa First, bokkoon ci juróom-ñetti nit yi nga xam ne jàpp nañ leen démb ci waxtu 15 heures jëm 16 heures. Man rek maa ca nekkoon jigéen, ñeneen ñi ay góor lañ. Donc bi ñu jàppee ay 16 heures bi ñuy jàpp déjà, man dama yaakaar ne nit boo koy jàpp mu bàyyi la boppam, jaratul nga koy forcer pour te ay loxoom di ko jéem a mbugal. Te ki ma jàpp jigéen la, xoolul ne rakkam, xoolul ne kii day def la nga xamante ne man bu ma solul woon tenue tànk yi lay taxawee. Non, non, wàccee naa samay loxo, loolu xeeb na ko. Mu ne leen bës leen bopp bi ba mu dugg ci suufu tànk yi, ngeen buux ko ci biir oto bi. Mu doon lu ñaaw. Mais n'empêche, am na ci ñoo xamante ne ay policiers yu baax lañ, ñooñu xàmmewuma leen malheureusement, mais ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñii ñoom ci oto bi dañ leen a doon wax wan nan lañ ñuy torturer ñenn ñi bu ñu leen jàppee. Man dañoo doon agir sama kaw, man jigéen. Cicatrice baa ngi nii, dafa tane. Sama lex bi, sama lex baa ngi nii. Tey laay soog a sol jaaro, mais démb dañoo sama lex yi dañ ko doon paasante. Ku xëcc karaw gi tàllalal sa morom ba mu tàllal, ñu tooj teg ci naan ma gonflé lex bi ba mu gonflé wu, ñu dóor ba lex bi mu mënatul jóg. Ki féete gauche bu dóoree, xëccal ki féete droite, ki féete droite dóor, ñu dóor ba nopp yi di riir, lex yi tàng, ñu jàpp samay nopp di ko def nii ba nopp yi mel ni ay boule, sentiratuma nopp, mais comme ay boule moo tegu nii. Loolu doyu leen, ñu ne yéen xamoo leen nan la ñu bañee jigéen. Ah, da ngeen a bañ jigéen. Bu leen fàtte ne jigéen moo leen jur. Bu leen fàtte ne jigéen guddi jigéen moo nekk seen ginnaaw. Te bu leen fàtte ne jigéen moo jur seen doom ëllëg. Te bu leen fàtte ne bu ngeen doonee ay homme de tenue tey, jigéen moo leen wàccee au monde. Da ngeen a bañ jigéen. Ñenn ñi ko ci wax, yal na leen Yàlla bañ, te yal na leen Yàlla wan lii ngeen di def. Parce que ñun li ñuy def, defuñu ko pour ngistal, defuñu ko pour xaalis, defuñu ko pour jaay suñu bakkan, mais dañ ko def ngir yor ay deretu gor te bëgg suñu réew, doon ay bañkat. Jigéen laa gaa, mais sama réew jaral na ma lu ne. Ndokk ca ba ngeen ma bàyyee ak bakkan, te bu ngeen ma yóbbu woon tamit duma am lenn lu may rëccu, parce que ñi jiitu sama ginnaaw. Ana jigéen yi ñu taaloon ci benn néeg? Jigéen yooyu kenn buuxu leen ci néeg ñu taalu de, ñoom ñoo dugal seen bopp ci néeg ne balaa ñu ñoo def jaam nañu taal suñu bopp, balaa ñoo ñëw ñun fekk def nañ dóom, parce que ay gor lañu woon, muy femme de Nder. Loolu doyu leen, ñu tëddal ma man jigéen, di jël sama xàpp yi di ko dóor ba mu mel ni fiiru courant nga ciy teg ak fer bu tàng. Loolu doyu leen, ñu xam ne seddaay lañ nekk, ñu ñuy sotti ndox. Man dañ ma doon sotti ndox pour ma yëg seddaay bi carrément. Loolu doyu leen, ñu may dompat ba sama yaram bi dafa rouge fii. Dompat, ana policier ak dompat?
Ñàkk fayda.
Bu daganoon ñu ne ay góor jigéen ngeen, parce que ki ngeen doon dompat sax jigéen la te taxul jooyul, xanaa yu dul yuuxuy dompat ajja ajja, te yaram du feer, koo ci laal mu yëg ko. Leen di wax ne lii ngeen def nii di ngeen ko regretter, parce que lii ngeen di def, da ngeen fi waroon nekk pour protéger askan wi, ngeen nekk fi pour maltraiter ak askan wi, def ko ndam. Ngeen ne ñun dañoo yaakaar ne ñun ñoo moom réew mi, ñun ñoo yaakaar ne yoon amul ci réew mi.
Yéen na nekk borom ndombali tànk, boroomi galon, te xamu leen lan mooy yoon ci réew mi, parce que liñ leen jàngal jëfewoo leen ko. Yëfi nit kuy dox ci mbedd mi di taxawaalu ngeen jëfee démb, muy yëfu mala. Man mosuma gis torture bu mel noonu. Xam ngeen seeni ram jees dañu ko doon teg nit ki nga toogal ci suuf doyu la, nga ne ko sëggal, bul siggi. Boo ko nee sëggal ba mu yàgg, nga ne ko siggil ak mbéj. Looy sëgg? Da ngay nelaw, da nga am xel di xalaat. Nangam taanal sa ndey. Foo dëkk? Géejawaay laa dëkk. Ah, booy Géejawaay, tàllalaat sama bopp bi tay. Waa Géejawaay ay sàcc lañ, waa Géejawaay ay doomu xaram lañ, waa Géejawaay ay imbécile lañ. Di leen wax nag, doomu Géejawaay, Sénégal fi mu toll tey, ay policiers, ay policiers en cagoule en plus. Am na ci ñoo xamante ne banlieue la ñu juddoo, Géejawaay la ñu juddoo, mais bu ñu siggee tey ci biir Sénégal, waa banlieue ñoo leen siggil. Xaaj bi ci ñoom ñëpp ay agresseur lañu woon, ay sàcc lañu woon, ay bandi lañu, ay fenkatu lañu woon. Banlieue laa dëkk et j'en suis fier. Leen wax ne torture yooyu daf ma gën a may doole, parce que li may def du ngistal, du lu ma ñoddi, dafa nekk ci sama deret. Di jeexalee, góor ñi ku nekk fi ñu la sàndee, bi ñu la sàndee ba pare ba génn Dakar dem ba Thiès, man lañ mujjee wàccee. Dañoo dugg si waat ba Dakar, Technopole lañ ma wàccee. Technopole, te bi ñu may wàccee samay bët gisul, parce que dañ ma muur ci oto bi yépp. Technopole lañ ma wàccee, ne ma bu subaa buñ la gisatee dañ lay rey. Nee na dañoo bañ jigéen ba bëgguñu di ko gis mu ànd ak góor di manifester wu. Peut-être tey la histoire di dox, ngeen yaakaar ne jigéen ñi ci ginnaaw lañ war a des, mais ñun jigéen mësuñoo des ginnaaw. Colonisation, jigéen ñi ñoo njëkk a jàmmarloo ak colon yi. Jigéen ñi mësuñoo des ginnaaw. Tey la jamono di dox rek, àdduna topp ñu, mais jigéen mës ta des ginnaaw, te torture du mës a tax ma des ginnaaw. Maa ngi leen di jaajëf.
Waaw, di reprendre moom li mu tàmbalee rek mooy ñoo bokkoon fi ñu nekkoon. Waaw, kon moom mooy daanaka ñun li ñu daloon sax démb daanaka moo gënoon a sedd, ndax ñoo bokkoon fi ñu nekkoon muy central. Ñu njëkk indi lu ñuy xéewalu ay policiers lañu. Di leen féliciter bu baax te di leen jaajëfal, ndax mënoon nañu am beneen taxawaay. Waaye ci biir loolu, man ak beneen soxna bi fa nekkoon muy Xadi Badiane, diir giñ fa nekk yépp, dalee ko ci 16 heures ba bañ fay génn ay 21 heures et quelques, dañoo jël sama benn loxo bi mënote ko ak bosom, serré ko ba pour ñu bouger sax problème la. Ñu leen koy wax ñu bañ koo tekki, ba daanaka bañ fay jógee suñu loxo bi daanaka la mu mënoon bëriwut. Ba ñu fa génnee itam, ci ginnaaw lañ ñu jaarale. Bi ñu jaaralee ci ginnaaw, wër dëkk bi yépp ak ñun, koñ bu ne dugg nañ fa, boole kook ay menaces yu indirect, ndax di expliquer ñoom nan la ñuy torturer ñeneen. Ñeent lañu woon ci ñaari jigéen, muy ñun ñaar kese. Ci yoon bi ñuy def ay menaces yu indirect, c'est-à-dire di expliquer ñoom nan la ñuy torturer ñeneen ñi, taxut ñu faale leen. Ñu wërale ñu dëkk bi, mujjee ci VDN, prolongement VDN bi fa la ñu mujjee, en face géej gi ci filao yi, foofu la ñu sànni man ak moom, muy ñaari jigéen. Ñaari jigéen yoo xam ne zone boobu góor sax doxantu fa jafe na la, ndax xam nga ni ay agresseur ñoo fa nekk, ay sàcc ñoo fa nekk, ay bandi ñoo fa nekk, ay violeur ñoo fa nekk. Waaye ñoom jombuñu yëkkati ñu sànni ji foofu ñun ñaari jigéen, sans téléphone, nii xaalis, nii dara, ci dëkk boo xam ne miinoo fa te xamoo fa. Ma bëgg leen wax ni ñoom ñooy courtier wu violeur yi, ndax ñoom ñoo leen indil proie bu ñu mën a dévorer. Ñoom ñooy courtier wu sàcc yi, ndax ñoom ñoo leen indil maanaam ña nga xam ne mën nañ leen sàcc. Ñoom ñooy courtier wu banditisme yeeg ñiy agressé ak ñooñu en quelque sorte, ndax jàpp naa ne li ñu def yooyu yëpp voyou la, ndax ku leen woowoon ci kër ne ñu ngi may sàcc wala nekkuma ci sécurité, du leen jaral déplacement, ndax nee nañu amuñu essence bu doy. Ku amul essence bu doy di nga wër plus d'une heure de temps ci dëkk bi di xool fan ngay sànni ay jigéen ñoo xam ne amaana sax say rakk lañu. Kon di dénoncer bu baax loolu te di wax ni amaana li ma dal bokk na ci li gën a sedd, comme ni ko gi waxee, ndax ñoo bokkoon fi ñu nekk. Di jox parole ñeneen ñi ci topp. Jaajëf.
Ñu yóbbu ñu foofu ci biir, ñu di torturer, di ñu def lu metti. Mais après bi ñu bàyyee ñun, parce que dañoo xam ne dama feebar, bi ñu bàyyee Ñu dem di seeti ñoom Guy Marius Sagna, chef bi ci jëmmam, chef bi moo génnee pompe gaz dima pompe ba ma fatt foofu. Pompe gaz, accidenté Diop moo génnee pompe gaz du ñu ko pompe, ne booy yi génne leen lacrymogène yi ngeen sànni ko seen nangam tàndaay, saaga yu ñaaw ak ay nervi, génne woo nervi yi téléphone, nervi yi dukk dukk wàcc ak seeni ngandi ponkalaay, nervi yi doon dóor nit ñi ci marché bi ñu ngi biir foofu. Loolu moo tax ñu dugal leen foofu. Man dama jàpp ne man réew mi dafa mel ni ñun bokkatuñ fi daal. Soo bokkee ci état, yow lu la neex ngay def, di toog ci plateau yi di saaga nit ñi, di wuññi ay bu nit ñi, di wax lu la neex. Mais boo bokkul ci état, yow moom yaay xaj bi, yaay mbaam bi. Mais Macky na xam ne àdduna day jeex, te li fi jëlee Mame Lay Wade moo ko fi jëlee. Te moom est-ce que sax dina eggali mandat parce que fii mu nar a jëm ak ñun, bu ñu riposté ak moom day metti, mais dina dellu ginnaaw, parce que Mame Lay Wade moo ko ëppoon moyen fuuf, gën koo taxaw, amoon koom-koom bi loolu. Mais jour bi muy wàcc keroog njàccaar la. Na Macky Sall sóoraale loolu, te na xam ne ñun dóor ñu, pompe gaz, kidnappé ñu taxul ñu dellu ginnaaw. Bu ñu neexoon def ni suñuy nawle di def, mais duñ ko def, parce que li ñuy dund dafa metti. Jàng ba sonn, mënoo am liggéey, soo amul baraano bokkoo ci réew mi. Soo bokkee ci état, ñuy tëbb ay alal di la jox, di la yóbbu ci réseaux sociaux yi, ci site internet yi, pour ngay saaga ay nit, di xas ay nit. Ñun suñu droit lañ doon def démb, mais nooy jëlee ay jigéen di leen pompe gaz? Bi mu génnee pompe gaz bi, di ñu ko pompe, beneen chef bi da koo arrêté, ne ko bu rey ñii, muy xataraayu nervi yi. Moom dëgg la, nervi yaa nga ci biir, parce que moom moo leen woo téléphone, nervi yi wàcc di jàppante ñun ba ci biti, ñu bëgg a nangu suñu téléphone yi. Man dama ko ne sama téléphone doo ko jël, te ma feebar, te lu ma dal yow la. Ci la beneen chef yi ñëw ne ko kii yaa ngi koy rey. Mais lii dafa ñaaw, lii ba kañ?
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.